Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulihi alamin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tayib, lii ab manzuma la bi jàngale surutu la ilaha illa Allah, te mooy afdalul kalaam, mooy wax bu gën ci wax yi, mooy laa ilaha illa Allah. Loolu yonent bi salaatullahi wasalaamu alayhi moo ko wax. Man afdalu zikri laa ilaha illa Allah, xadis baa ngi ci Buxaari, xadis Abi Hurayra. Beneen bi tamit ar boo demoon ci kitaab al ubudiyya bu Ibnu Taymiyya rahimahullah, xikaay na fa ijmaa ne afdalul kalaami laa ilaha illa Allah. Te am na ay ngëneel yu bari yoo xam ne xëy na waxtu bi du ñu may ngir ñu tudd ko, waaye bokk na ci ngëneel ya, képp koo xam ne wax na ko te mooy sa mujj wax laataa nga génn àdduna, àjjana mooy sa bërëb di nekkee ba nga koy wax dafa ànd ak xilaas, comme ni ñëwee ci yeneen ahadis yi. Moo tax Yonent bi daan na wax ne qulu laa ilaha illa Allah tuflihu, wax leen laa ilaha illa Allah ngeen texe. Manzuma bi nag ci baat boobu la jëm, mooy laa ilaha illa Allah. Dafa dajale surut yi. Surut yi nag boroom xam-xam yi ñoo istinbaat ci ayat yi ci wax ak ahadis yi, génne surutu laa ilaha illa Allah. Loolu lañ tuddee ci ilmu usul fiqhi al istiqraa'u, mooy tatabbu nusuus, mooy nga topp nusuus shar'iyya yu wàcc ci benn buntu nga génne ci ne buntu bi lii lay jàngale. Comme ni ñëwee ci taqsimu tawhid ila salasat aqsaam, tawhid rububiyya wa tawhidul ilahiyya wa tawhid asma wa sifaat. Doo xoolee Yonent bi waxu ko, waaye boroom xam-xam yi ñoo istiqra gis na heure boo gisee ayat yi wax ci wàllum tawhid, ñetti tawhid yi lay wax. Comme ni ñëwee ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiyya rahimahullah, nu ngi ko fay leeralee. Loolu nag dalil gu dëgër la, ma al istiqraaw dalil la. Moo tax al imaam al Qaraafi nee na sarqu tanqiix ak ci téeram boobu di al furuq, nee na al istiqraau indana xujjatun wa inda al fuqaha. Na istiqraa ñun suñu madhab Malik xujja la, lay la bu dëgër, ak si boroom xam-xami fiq yi xujja la, comme ni ñëwee ci boroom Maraqi Saoud Sidi Abdullah mu ngi ko fay wëy. Kon al istiqraa xujjatun inda jamii ahlil ilmi, boroom xam-xam yëpp koy layoo. Kon képp koy dàq istiqraa dàq nga al ijma, te ijma ku ko dàq yow mubtadi la. Usul day wax ne kullu man xaalafa al asla aw al ijma foofu mubtadi. Moo tax nga fekk julli li ñuy wax waajibaatu sola, arkaanu sola, surutu sola, doo ko fekk ci Qur'an. Maanaam fekkin goo xam ne dafa ne li muy surutu sola, waaye min baabil istiqra la boroom xam-xam yi jaar ba xam li mooy surutu sola, te li mooy waajibaatu sola, li mooy arkaanu sola, li mooy mufsidaatu sola. Loolu fu ñu jaar min baabil istiqra. Kon istiqra boroom xam-xam yépp koy doxee, moo xam ne taabi'un la ak baabu taabi'un wala yeneen boroom xam-xam bu munti doon. Moo tax al imam Ahmad nee na képp ko dàq istiqra mooy dàq nga diini, nga diini dafa taxaw si buntu al istiqra. Kon borom téere bi nee na bismillahi rahmaani rahim la tàmbalee téeram bi. Bismillahi rahmaani rahim nag daa bokk ci ñu adaabi tasnif, maanaam teggin goo xam ne képp ki taalif téere noonu ngay tàmbalee sa téere. Loolu nag amul benn xadis bu wàcc di wax ci ngëneelu basmala, xadis bi wér, xadis bu si wàcc rek daa wérati, kem na ko al imaamu Nawawi leerale si al majmua. Nee na waaye na borom xam-xam ñu dëppoo ne képp ki tàmbale awu mbir war nga ko tàmbalee bismillah, sopp nañ si loola. Dëppoo moo si am ci sopp ba, waaye ab xadis bu wér wàccu si. Borom téere nee na bismil qawi abtadi, maa ngi tàmbalee si turi borom bi tudd al qawi, nga xam turi borom bi la. Abtadi si lay tàmbalee kalaami sama wax. Fii nazmi, si nazmu duñ ko waxee mooy wax joo xam dafa ànd ak dafa nose, dafa nosewu, dañ koo teg si ay peese. Maa ngi jéglu bu baax, dan maa woo moo tax ma dagg. Mooy wax joo xam ne dañ koo nosewu, mooy fii nazmi, wax ju nosewu nga xam dafa teg ci peese. Te baxru bi da ko manzuma bi da koo nazmu si baxru rajas, mooy mustafilun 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 mustafilun, ñett juróom benn mustafilun la, moom la nazmu manzumam bi. Te loolu nag képp ki nazmu manzuma si baxru boobu ngay jaar, moom lañ tuddee baxrul ximaar. Mu ne fii nazmi sharti afdal kalaami, maa ngi nazmu sartu lu gën si wax ya, te mooy laa ilaha illallah. Manzuma bi si loolu la jëm. Kon dalaa indil maqasidul manzuma, maanaam jubluwaay manzuma lan la, lu muy nazmu mooy surutu laa ilaha illallah. Mu ne wa hiya surutun adduha, mu ne lii di laa ilaha am nay surut.
Te surut duñ ko waxee mooy lu génn jaamu Yàlla, loo xam ne balaa ngay def jaamu Yàlla moom ngay njëkk a matal ba pare doo def jaamu Yàlla bi. Heure bu waxee surutu salaa mooy avant ngay def julli ba pare, surut yi nga war a jële ba pare ba doog a mën a def jaamu Yàlla gi. Moo tax moom daa bokk si ahkaamul wad'iyya moom surut, comme ni nga ko jàngee ci buntu al ahkaam ci usulul fiqh yi. Man wahiya surut, am nay surut di adduha dinañ ko compter samaani, am na juróom-ñaari surut. Te surut yëpp nag musbitatun dafa sax fi muhkamil qur'aani ci téere borom bi. Maanaam surut yëpp nekkul ñoo ko xaat créé ko, waaye mu ngi ci téere borom bi, waaye dafa nekk ci ay yoo xam ne dañoo xaw a wute bërëb, ñu dajale ko nag génnee ko. Kon man zuma loolu lay wax, ñeneen borom bi dafa ñu toog fi defal leen ko fiikum barakallah.